Boo demee ci bàmmeele, doo xam ne kii bàmmeelu bambara la wala kii bàmmeelu séeréer la, kii bàmmeelu pël la wala kii bàmmeelu joola la. Déedéet, da nga gas ba jot ku tëdd, doo xam góor la wala jigéen la, budul nga seet ku diggante poojam ak oomam gudd nga xam ne kii jigéen la, ku diggante poojam ak oomam gàtt nga xam ne kii ku góor la. Kon lan nga Abdoulaye kese sax yi lekk nañ la ba nga jeex. Kon nañ dellu ci Yàlla, caaxaan yi, naxante yi ñu bàyyi ko. Yonte Yàlla Muhammad li mu tiitoon, dafa woo sëtam yëpp di Alxasan, Alhuseyn, woo yaay Aïcha, soxnaam yi, ñoom Zeynab bintu Jahsh, ñoom Maymuna, ñoom Ummu Salama. Ba mu leen wooyee, mu ne leen ngir na ngeen farlu. Mu ne maa ngi ñaan ci Yàlla, juróomi mbir dana ñëw ci àddina bi, Yàlla bu ma fi fekk man Muhammad. Juróomi mbir mi ngi ñëw ci àddina bi, nee na man yonent bi Yàlla bu ma fi fekk. Ba bu yonent bi demee bay móolu dara naan a'uzu billahi, maa ngi muslu ci Yàlla, juróom yooyu laata muy ñëw na fekk man ma dem. Sahaaba yi ne ko déedéet, sang bi, Yàlla na fi yàgg te sax. Mu ne Yàlla na ma Yàlla musal juróom yooyu fekk ma fi. Kon juróom yooyu laa bëgg a leeral rek, ñu ñaalante te yewee ko. Juróom yooyu kenn ku nekk ci ñun na ko moytu. Buñ ko moytuwul, musiba la, balaa la, te daanaka feeñ na fi ñu nekk nii. Li ñu déstabiliser juróom yooyu la. Li andi jàngoro yi juróom yooyu la. Li ñu ñàkkloo juróom yooyu la. Li ñu tuutil juróom yooyu la. Li ñu delloo gannaaw juróom yooyu la. Kasaara bi, fitna bi, balaa bi, jàngoro yu dul wér yi, tolof tolof yi, yaakaar yu tas yi, lépp juróom yooyu ñoo ko waral. Feebar xanaa buñ ko xamee paj ko war a yomb. Bi ci njëkk mooy ne dafa ne lam yazharil fahisha aw lam tazharil fahisha fi qawmin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim al awja allati lam takun fi aslafihim. Nee na bu ñu demee ba njaalo nëbbatuñ ko, bu ñu demee ba njaalo puukare la, bu ñu demee ba ngénte doomu xaraam moo gën a neex ko judd ci biir sëy. Balaa ñuy takk sëy ñu ngénte, bu ñu demee ba tollu foofu la, nee na Yàlla dana wàccee épidémie, dana wàccee jàngoro yoo xam ne dootu leen ci am pàcc. Seetal jigéen boo gis tey bu laalee weenam ñu ne donj mi ngi ci, cancer la. Ndax suñu maam yi amoon nañ loolu? Déedéet. Jigéen boo gis biir bi funki mel ne dafa ëmb, ëmbul, kyste la àndal. Buñ ko opéré léegi mu dee, te buñ ko opéré bu échecgee mu daal di yàq res bi. Ñaata nit ñoo am hépatique? Bés bu nekk nga dem hôpital ñu dugal piqûre sa biir, xacc ndox mu jaune mu ratax boobu comme laalo tuur ko. Ñaata ñoo jabet tey nga dem ñu dagg sa tànk, daggaat sa tànk. Ñaata tey nit moo lafañ di dox ci di darngu ci mbedd te démb loolu amuloon. Ñaata nit ñoo am cancer tey? Ñaata nit ñoo am feebaru paralysé? Ñaata nit tey ñooy dem hôpital ne dañoo am dialyse? Da ngay tëdd 2 heures de temps, machine bi dindi sa deret bi, fóot ko, dugalaat ko. Boo ko bàyyee weer nga wàcc bàmmeel. Loolu suñu bàyyi amoon nañ ko, suñu maam yi amoon nañ ko? Déedéet. Lii jabet la, dagg nañ tànkam, maam yi xamuñ ko woon. Lii tension la, borom paralysé na, tànk bi dee na, loxo bi dee na, ñoom xamuñ ko woon. Xale bu ti toll ni ñu ne dafa cataracte, dem xotti sa bët am luñ ci génne, mag ñi xamoon nañ ko? Déedéet. Jigéen dana doon ëmb 10 biir, doo dégg ñu ne col bi am na cancer. Jigéen dana nampal 10 doom, doo dégg ñu ne xeer bi, ween bi donj mi ngi ci.
Tey dëkk boo dem ngénte bu gën a xumb, takkaguñu yaay ji. Tey kuy njaalo boo demee ñu defal la kayit, weer bu dee nga dem ñu visiter la ci réewu jullit. Kay njaalo Fatima, Zaynab, doo ci gis Elisabeth, doo ci gis Joséphine, doo ci gis Janet. Sàngara bi kan moo koy naan? Daaw Sénégal moo jël quatrième ci naan sàngara ci Afrique, 16 réew, Sénégal jël quatrième. Dëkk Xayrul Xadim, dëkk Maulana Cheikh Ibrahim, dëkk Alhaji Malik, dëkk Cheikh Omar Fouti Tall, dëkkab diw, dëkkab diw, dëkkab diw, wali yooyu nga xam ne buñ ne Yàlla kun, Yàlla ne fa yakun. Réew moomu dem, gis ngeen li xew fan yi, sàngara bi ñu tuddee Jakarta. Jakarta dëkk la, mooy capitale Indonésie. Moto yi di fa jóge, ñu tuddee ko Jakarta. Ngir làq mbir mi, ñu tuddee sàngara boobu Jakarta. 100 francs nga am benn sachet naan, 200 francs nga am benn naan. Tey mun nga compter ci mbedd Dakar yi 100, 300, 1000 baar. Nguur du wax, sëriñ du wax, parce que sëriñ bi addiya boobu lañ koy andil. Bu waxee màggal bi duñ ko andil, bu waxee cant bi duñ ko andil, bu waxee ziyaare bi duñ ko andil. Mu nës nësal te xam nañ ñi koy andi. Sàngara boobu borom sareti mbaam andiwu ko, borom welo andiwu ko, borom moto andiwu ko. Kan moo koy andi? Kii jaay ci port bi wala aéroport bi. Ana lan moo fa mën a jaar te nguur yëgu ko? Te duñ ko jaay Fann Résidence, duñ ko jaay Fann Hock, duñ ko jaay Zone B, duñ ko jaay Point E, duñ ko jaay Almadi, duñ ko jaay Ngor. Fan lañ koy jaay? Ci banlieue bi. Seen doom nañuy gën a naan di kannasu di yàq. Ñun suñu doom dem bitim réew di jàng, ñun commandé nañ leen, suñuy doom bu ñu dikkee commandé seeni doom. Lii rek la. École boo dem tey xale yaa ngi naan sàngara boobu, mooy sàngara bi ñu dee Jakarta. Benn sachet 100 francs wala benn sachet 200 francs. Xale yëpp ñu ngi ci biir kër di laccax léegi, ñu ngi paralysé rek. Kon li Seydina Muhammad waxoon ñëw na. Saa suñu demee ba njaalo siiw, bu ñu demee ba njaalo tasaaroo, njaalo la ñuy tiitare. Da nga ñëw fekk sa doom bu jigéen mi ngi toog, nga ne ko yaa ñàkk fulla, sa morom yi yëpp am nañu far, ñu ngi ci mbedd bi, yow nga toog fi ci buntu waañ bi. Kooku da ngaa jongale sa doom, demal njaalo ji. Sa doom dikk mi ngi yore sachet salade, mi ngi ci ganaar, mi ngi ci, ah, doo ko laaj fu mu ko jëlee ak ku ko jox. Ah, yow sa yoon bi neex na tey de, fekk ñu ngi bëgg a rey sa doom. Waaw, waaw, yow baay lekk nga ci, yow yaay lekk nga ci, maam lekk na ci, ba ëllëgi mu demaat. Te kay dem ka koy andi, kenn ku nekk bañ ko ëmbee gàllaaju yaayam alquran la, ba mu wasinee toqantal ba alquran la, ba muy fer alquran la. Kooku nag bu demee bay dund lii, ñépp ne patt pattaaral noppi di ko xaar, musiba bi conséquence baa ngi nii tey. Muy benn. Tey jàngoro yi am tey amul fenn ci àddina bi. Te pharmacie yi tey la gën a bëri, hôpital yi tey la gën a bëri. Lu tax duñu wér? Moo li Seydina Muhammad waxoon, lam tazharil fahisha, nee na njaalo musta feeñ ci benn askan, ñu feeñal fang, amuñ ci jom, amuñ ci orma, moytuwuñu, illa fasha, bu dul dana siiw ci ñoom, al awja, ay songong, al awja, ay feebar, ay jàngoro, ay musiba, ay fitna, ay bala, lam takun fi aslaafihim, boo xam ne nekkuloon ci maam yi. Benn. Ñaareel bi mu ne lam yanqusul mikyaala wal mizaana illa uxizu bis sinin wa shiddatil mauna wa jawri sultaan. Bu ngeen demee nag ba natteekaay yi nattatu leen njub, yéen a ma koy gën a xam, yéen ñi dem ci luuma yi, ñaari pot moo am. Pot bi dañ ko dóor ba mu nuur ci biir, moom ngay jaayee pour waa ji perte. Pot bii ngay jëndee nga dóor ko ba mu nukki ci biti ngir nga gañe ci waa ji. Yow boo ko jaayee du kilo, kilo bu manqué 100 grammes la. Yow boo jëndee ci moom du kilo, kilo ak 100 grammes la.
Te munu ci dara, ndax bu la ko jaayul du am lu mu yóbbul njaboot bi. Dugub ñor na, école ubbi na, yërëmal béykat bi li mu daj ci tool bi. Waaye nga ñëw lal sa baas di jaay kilo, di jënd kilo 8 dërëm, 10 dërëm. Bu demee ba nawet ñëw nga jaar ko 30 dërëm, 40 dërëm. Réew moom jàmm dana fa am? Jàmm du fa am. Nit sonn, gerteem yëpp yóbbu ko ci seko yi, nga bindal ko kayit bon, muy daw di leb di leb, boo ko fayee dafay dem fay bori, lépp lu mu bëggoon a dootu ko mënati. Urizu bi sinin, nee na bu boobaa Yàlla téye barke asamaan. Bu njëkk kenn ak koom-koom, kenn ak larmetam, li muy béy déwén dugub day ñor fekk fa dugub bu màgget, déwén kemb day ñor fekk fa beneen kemb. Léegi da ngay takk fas ne ale 10 hectare, balaa nawet yow ngay yalwaan. Barke moo ci jóge. Urizu bu sinin, Yàlla jël ñu ci ay at. Du ci yem de, wa shiddatil mauna, ak dund gu jafeñ. Ana kan mooy reggati? Ah, kenn reggatul, dañuy mos rek. Da ngay toog ci bool simlaak sala ñu ne ko fuuf, regg amatul, dañuy mos rek. Bu njëkk mag ñi dañuy lekk ba li ci des ñu defal ko ay ganaar, li des ñu defal ko ay muus. Dañuy dem ba xaj yi ci kër gi sax dañu leen doon sédd. Boo déggee da ngay jox ganaar te da ngaa suur, naa sédd muus bi da ngaa regg, xaj bi ci bunt bi sottil ko da ngaa regg. Te lekk bu neex ci mbir yi la bokk. Bamanan yo dafa ko dumuni duma ate doo fara sikama bi koro ci ko ñaade. Lekk bu neex du dolli say at, mais dafay rafetal sa màggitin. Booy lekk yu neex yi, saa suñu la gisee sa kanam dafay jekk, dafay rafet. Waaye kan moo lekkati lu neex? Ah, kenn. Mooy dañoo dem ba jubatuñ ci natteekaay yi. Du borom boutique bi, du borom magasin bi. Di perteloo miskin yi, di dund ci kaw nit ñi comme ni jën bu mag di dundee ci jën bu ndaw. Yàlla ne bu ñu demee ba toll foofu, urizu bi sinin, ma téye barke asamaan. Dana walangaan ba néeg yi daanu, te balaa déwén xiif rey leen. Du ngeen lekk lu neex mukk. Cere bu ñu siim rek, lakk tàmbajang def ci tuuti xorom, jeex na. Lii rek la nit ñi di dundee tey. Yàpp boo ko lekkee xanaa nga dem xew. Wa shiddatil mauna, dund day jafeñ. Wa jawri sultaan, buur yi jeng. Ana ban buur mooy yërëm tey? Weer yee paase gis ngeen ministre yëpp ci àll bi. Ana ñu tey? Bàyyi nañ leen ba leen ngeen di naan ci teen yi. Seen robinet yaa ngi coupé. Ah, kan moo leen jëndal ordonnance tey? Amul ci ñoom. Féewale nañ leen. Kan ngeen gisati? Kan ngeen gisati ci ministre yi? Ana ban maire ngeen daan ngeen demaat? Lii la ñuy dund tey. Kuy xataraayu bu ma falo, boppam la falul de. Poosam ak i mbokkam, poosi soxnaam ak ay mbokki soxnaam, jeex na tàkk. Dama gis benn at 88, dama dem Côte d'Ivoire, sama waajur yebal ma ci benn sama baay bu ndaw, ñu ko di Amadou Hampâté Bâ, bindkat bu rëy la, ku ñu xam la. Ma gane ko def foofu weer ak 20 fan. Ba may ñib si mu jox ma ñaari enveloppe, ne bii na nga dem jox ko madame Ahmed Diori, mooy ancien président bu Niger, Hamani Diori. Mu ne enveloppe bi nga jox ko soxnaam, ne man maa ko jox. Bii na nga jaar Bamako nga jox ko Mariam, di soxnay Modibo Keïta, Mariam Traoré. Ba ma ñëwee Bamako, ma dem këram, ma ne ko Hampâté Bâ moo ma yónni ci yow. Mu ne tudd nga góor tey, tudd na ko bu baax, wax ay critères yu bari ci moom. Ma ne ko moo ma jox lettre bi, ne naa la ko jox. Mu téye ko daal di jooy. Ah, mu ne bu ñëwuloon tey kër gi dina naqadi. Ma ne ko xanaa yow nekkoon présidente bu Mali, yéen a andil Mali indépendance. Sa borom kër moo jiitoon fédération Mali, mooy Sénégal, Haute-Volta, Mali, Bénin.
Yow sa jëkkër jiitu woon loolu, yow nga ne bu lettre bi ñëwul woon tey nga génne li ci biir kër ga naqadi tey. Mu ne sama jëkkër nekkuloon politicien, mais Modibo Keïta homme d'état la woon. Ba muy faatu 300 000 la bàyyi ci kontam, 60,000. 300 000 la Modibo Keïta bàyyi ci kontam. Tey ministre boo gis mi ngi garder ay milliards, ay 100 millions, di dawal oto boo xam ne passé na 50 millions. Kon bu ngeen xeexee pour ñoom, seen dëkk naqadi. Bu ngeen xuloo ngir ñoom, dem nañ dootu ñëwati. Xanaa campagne nekkaat, campagne législative, campagne ah waaw, lii rek ngeen gisaat leen. Buñ leen utiliser ba ñu pare, ñu sànniwaat leen, ñu jaar ci seen sëriñ daal di leen jënd. Si sëriñ si la ñuy jaay, ñu jaay taalibe yi. Sëriñ bi du la ko jox, doomam lay tabaxal kër. Sëriñ bi du la ko jox, doomam lay takkal soxna. Sëriñ bi du la ko jox, moom la ñuy may kër Dakar muy bàggante. Gisatoo benn sëriñ ci jàkka yi, benn sëriñ jiitatul juma, ñépp ñu ngi ci kër yi. Boo lekkee lu lewul, say cër day na yàcc, doo mën a jaamu Yàlla. Déedéet. Waaw, lekk ah da ngay wuti élimaan kay muy jiite juma, waaye ne moom moo sëriñ bee nekk ci kaw minbar bi di jiite di xutba, déedéet, du ko def moom, parce que cër yi nangootul li mu lekk lewul. Kon Yàlla seexlu na cëram yi. Ñetteel bi mu ne lam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul matar min as-samaa'i walawlal bahaim lam yumtaru. Nee na buñ demee ba joxetuñu azaka, Yàlla téye ndoxi asamaan si. Nee na bu doon baaxi may ci àll bi, benn toq du ko wàcce moom Yàlla. Ana kan mooy joxe azaka léegi? Dencal azaka bu sëriñ bi ñëwee nga jox ko. Sëriñ bi moomul azaka bi. Ba ñi moom azaka yi juróom-ñetti nit lañ. Innama sadaqa lil fuqaraay wal masakin ca suuratu Tawba. Juróom-ñetti nit ñi ñoo moom azaka. Sëriñ bi ngay jox azaka moo la ëppale. Sëriñ bi boo dee du la sang, day seet ku la sang. Sëriñ bi boo dee du la defal càngaay, keneen moo lay jege, parce que ñemewu la, dee nga, dafay bañ mu dee. Sëriñ moo gën a ragal dee tey. Ah kay ñoo gën a ragal de. Non, moom du la sang, du la sang, du la defal witteen. Day taxaw sori la daal di julle allahu akbar akbar moo salaamaaleykum yëpp benn. Du wàcc ci bàmmeel tëral la. Kooku fan la la fare? Boo ñëwee ci buntam ne koŋ-koŋ, mu ne ah bisimilah, diw faat na, nga ne ko kañ la? Kooku nu mu lay tinoo yombal xiyaamati? Séeréer bi waxoon na ko te dëgg la wax nag. Samay kal lañ moo tax mu ne sëriñ mu ne ko waaw, mu ne ko boo ma njëkkee dee moom du ma jaaxle, xam naa fi ma lay fekk àllaaxira. Mu lay bu ma la njëkkee dee fu ma lay xaar? Waaw, jar na laajte na fu ma lay jar na laaj fu ma lay xaar. Awa lii buñ azaka ki ko moom mooy miskin bi, baadoolo bi, ñuy liggéey jàkka wala ñuy liggéey juma wala ñuy liggéey hôpital wala ñuy liggéey loo xam ne intérêt ummatu Muhammad la. Waaye nawet a ngi ni doo gis benn sëriñ ci àll bi. Nawet bi noonu, waaye bu teret jotee ñu commencé ay ziyaare, tonni seen alal bi yépp. Kenn ku nekk na cotiser 5000 francs, na andi 10 kilo dugub, mu fusal tuuti ci kaw cere bi, li ci def mu def ci magasinam. Kooku fan la la jiitu ci Yàlla? Yaa ko ëppale Yàlla, parce que yaay jox ngir Yàlla, yow la Yàlla àndal. Yaa ngi koy jox neexu la, mais boo ko joxul am na ay bët ci biir ñu dem kalaame la, mu lay xoqatal te mënu ci dara. Ni mu juddoo noonu nga juddoo, ni muy dee noonu nga dee. Nañ delloo ci Yàlla. Kon azaka yi nañ ko jox ni mu jaadoo ak ñi ko yellool. Boo béyee loo xam ne mot na 3 kilo ba 4, jëlal juróom-ñeent nga jox fukkeel Yàlla. Bu dee asamaan a ko roose, bu dee yaa ko roose, jëlal juróom-ñeent ak genn wàll, genn wàll ba nga jox ko Yàlla. Ca nag, ca xar, ca béy. Waaye li ngeen di joxe foog na azaka la, du azaka de. Moo tax du ngeen génn ci coono. Àll bi ni mu yaatoo, bu dul nawet doo gis fenn naat.
Déedéet. Ñeenteel bi mooy lan? Nee na wala naqadu ahdallahi wa ahda rasulihi illa salata alayhim aduwan min gayrihim wa yaxuza ba'da ma bi aydihim. Bu ngeen demee ba kóllëre Yàlla ngeen fecc ko, di dog mbokk, di xasante, di saagante, di ŋàññante, di yàqante ay ngoro. Kii tàmbali ngoro ba 10,000 moo ko dese, nga jaar fa la joxe 30,000, ñu delloo sa alal, nga fa ne def nga ngóora. Doo dee ci teraanga yi kooku moo dafa lay téeñi léegi, dafa lay téeñi léegi. Kii a ngi wut soxna, dimbale ko. Seetal Seydina Ousmane bun Affan, dafa ngoro yaay Fatimatu Zahra. Yonent ne ko déedéet, am na ku ma ko bàyyil. Mu ne ko mayoon naa la Ummu Kalsum, mayoon la Ruqiya, bi itam doo bàyyi ma may keneen. Mu ne nangu naa ko. Tegu ci benn kàddu. Ndeke Aliou la ko yéene, moom ak bàyyi Aliou, seen ñaari baay ñu baayam ak bàyyi Aliou ñoo bokk ndey ak baay. Baax na, ci la bokk. Yonent bi daal di woo Aliou ne ko Aliou loo yore? Mu ne looy canee Fatima? Mu ne ko yoruma dara. Mu ne ko yoroo dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loo yor sa kër pour ma may la ci Fatima? Mu ne ko li ma yore sama kër mooy sama der bi mooy tëdd, bu ma ko joxee ma tëdd ci suuf. Mu ne ko sa sër bi? Mu ne ko sër bi laay sàngoo bu ma liwee, bu ma ko joxee bu ma liw ñëwee ma sonn. Mu ne ko loo ban pexe nga am? Mu ne xanaa sama jaasi bi ma dem jaay ko. Mu génn di jaay jaasi ba mu dajeek Ousmane. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko sama jaasi bi lay jaay. Mu ne ko ëpp naa wax, sa jaasi yi mooy suñu sag. Mu ne ko loo koy doyee? Mu ne yonent yi moo bëgg a may Fatima te awma lu ma ko cane. Mu ne ko boo ko doon jaay ñaata la? Mu ne ko nangam. Ousmane génnee ci xaalis boo jox ko, jël jaasi bi. Mu dem ngoro ji yaay Fatima. Keroog bi su céet bi mu jëlaat lu toll noonu boole ko jaasi bi may ko Seydina Ali. Te moom moo njëkkoon a bëgg ñu xañ ko, kiñ ko may mu dimbalaat kooku la. Ñun tey da ngay bàyyi kenn ngoro ba ñu ne ko 10,000 moo la dese, moo yàkkamti teret pour mu dem mottali can bi mu jël ko, nga jaar ci kaw ne moodu moodu nga, wala da nga demoon dëkk sàngam, tas ngoro boobu jël ko, léegi soxna si téññi la. Parce que da ngaa tas yaakaar, da ngaa tas yaakaar. Waa jàng ci dëkk bi joor na dugubam bu ko naaf, nga bàyyi ba guddi ñëw buub yëpp sotti ci sa bos, la nga jël sotti ko sa bos. Fan yu néew nga tëdd ci kaw lal, ngelaw mi ngi génn duggatu, yaa ngi sukuraat, yaa ngi gis sa fotoy bopp ba ngay tibb gerte ba ak dugub ba di ko def sa bosi bopp, te mënatoo ko fay ngir mënatoo wax. Tey boo mënoon wax nga delloo dugub ba, yaa taaloon toolam, yaa taaloon ngooñam ba, yaa sàccoon nagam ba, yaa sàccoon xaram ba, ba mu tukkee yaa duggoon ci ay soxnaam. Te yaa ngi bëgg a jéggal, sa làmmiñ damm na te sa xel mi ngi ko téye, mënoo ci balu ak. Mbokk yi, duñ dellu ci Yàlla. Wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Bés bi ñuy dellu ci Yàlla, yaa ngi jaaxaan, sa bët saabu na mënatul xef, sa nopp ne xàng mënatul dégg, sa tànk yàcc, sa loxo ne yasar. Soxna si dootoo ànd ak moom, léegi nga dem bàyyi ko mu téye ñi keneen jël ko. Góor gi dootoo ànd ak moom, léegi nga dem bàmmeel mu takk keneen tëral sa kaw lal. Doom bi doo lekk njëriñam mukk, léegi muy liggéey di jox takkoo yaayam. Ah, te la majeure partie ci jigéen ñi neexul wax de, waaye sëyaat moo gën a yomb ci jigéen. Jëkkër ji ko njëkk a denc li mu ci dul am, ki ko takkaat loolu lay am ci moom. Maa ngi jéggalu jumaan yaa di bokk leen ci. Maa ngi sant jigéenu dëkk bi, gis naa leen ñoom ñëpp ñu ngi sol ay complet yu rafet. Yàlla na doon completu aljana yaa rabbi. Gis naa ñu sol yu rafet, ay xale yu jigéen yu tuuti, mënoon a nekk ci ay caaxaan, ay xumbaare, waaye naaj bi ñoom ñëpp ñu ngi daw nan laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yàlla na ngeen doon maam Jaara Buso, yàlla na waajur Xaadimu Rasul, yàlla na ngeen doon maam Astu Jànqa, Waajuri Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Yàlla na ngeen doon maam Alpha, maam Fatmata Wade Wele, yaayu Alhaji Malick Sy. Yàlla na ngeen doon maam Kumba Ndooy, waajuri Limaamu Laay Yoof. Yàlla na ngeen doon Safura Diallo, yaayu Cerno Abdul Karim Diallo. Waaw, yàlla na ngeen doon Adama Aïcha, yaayu Cheikh Omar Fouti Tall. Yàlla na ngeen doon Adama Soxna Hawali, waajuri Sirajuddin Cerno Mouhamed Saïd Ba ca Medina Gounass. Haluma jara noonu noonu rek. Dégg nañ ko. Ñu boole ci Soxna Aïcha, waajuri Abul Abbas Ahmed bun Muhammad bun Muxtar As-Salimi At-Tijani. Waaye ñu boole ci waajuri Cheikh Abdul Qadir Jilani, muy Jumaana di Samsul Huda. Yàlla na ngeen doon jigéen yu baax yooyu, jur ay doom yu tekki. Waaw, boo dee jëlal sa soxna, même boo demul Màkka, soxna si alaaji la koy wax. Te yow mi ko takkoon du la wax alaaji de. Waaye bés boo aayee foofu, ay desu lay sol, mooy demal boppam biti, alaaji bi dafa ñëw. Te ki ko takkoon du wax ko ko alaaji. Ah, ñu góorgóorlu, yàlla na Yàlla fay leen yaa rabbi. Ñu baax lañu nag. Affaire bi ñoom ñoo ko yor. Ah, waaw, waaw. Suñu nijaay yi na ngeen toppatoo suñu yumpaañ yi. Suñu baay tax yi na ngeen toppatoo suñu bàjjen yi. Suñu papa yi na ngeen toppatoo yaay yi. Yéen tax nga bettee ko ay xéewal. Boo demee luuma léegi gis nga benn poti fleur bu rafet, wala nga am nga jënd benn dampe wax. Boo ñu ne ko tey kat mooy sa anniversaire, lii kat maa la ko njukkale. Bul ko wax ay atam nag, jigéen bëggul nga wax ko ay atam. Déedéet, jigéen bëggul màgget. Yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wasallam, dafa doon nax ay soxnaam. Dafa ñëw fekk Zeynabu génn. Zeynabu doomi bàjjanam la. Mu xool Zeynabu, mu daal di ko xool ba jóge na kii du soxna Aïcha. Mu ne ko sang bi, xanaa sa bët dafa neexatul. Aïcha xale bu tuuti boobu nga may tëkkal ak moom. Mu ne ko ah, tey kat ni nga mel moom Aïcha mënul la dara. Waaye keroog ceeb bi mu togg keroog, la ilaha illallah. Waaw, parce que yaay Aïcha ba yonent bi di faatu mi ngi ci 18 at. Ku dem na ba làqaay 50 at, boo ne ko yaa ngi niroog Aïcha, day kontaan. Waaye yonent bi dafa jóge jàkka ji ñoo taxaw ci bunt bi. Keroog arab bi mu làkk ba léegi man maa ngi koy seet arab bu fu mu ko jëlee. Mu ne ko turidu mu karkar aw mu rak-rak. Waaw, mooy bu ñu ruuxu nga bëgg wala bu ñu tonni nga bëgg. Waaw, mu karkar aw mu rak-rak. Waaw, li arab bi ba léegi man maa ngi xool baat bi fan mooy cosaanam. Mu ne ko turidu mu karkar aw turidu mu rak-rak. Yonent ne ko kilaahuma, ñoom ñaar. Comme yonent bi xamul ban la, xamul lan mooy mu karkar, xamul lan mooy mu kar. Mu ne ko kilaahuma, ñoom ñaar, ñoom ñaar, ñoom ñaar. Waaw. Waaye benn bis mu daal di juum, ne ko du Maymuna. Te Maymuna ba ko yonent bi takk mi ngi ci 51 at. Ah, mu ne ko nag man ma màgg ba mel ni Maymuna. Waaye kër lekk lu neex de, lekk lu neex. Moo tax bu seen anniversaire jotee na nga leen def la cadeau, mais bul wax seen at. Bu fekkee 60 ans la am, dindil zéro bi nga teg un ci kanam muy 16 ans. Ngeen juboo. Waaye boo ne ko yow kat léegi nga am 50 at de. Ah, histoire de, bu doon histoire la kay mu bon mu baax sax. Keroog yu weex yëpp la lay defal. Jën bi même waa secteur bi di ko dindi. Caaxooñ beeg yëpp lay topp di togg jox. Na ngeen leen di neexal, ngeen di def loolu, yéen ñëpp kontaan ngeen, ngir ngeen dellusiwaat. Li mu wax dafa tiitlu, dafa raglu. Waaye ma récupéré leen tuuti ñu delluwaat ci kaw. Léegi benn des, benn bi des, kooku nag sëriñ si ñoo ko moom. Nee na maalam yaxkum a'immatuhum bi kitaabillahi, fi ak seen elimaan yi attewuñ ci téere Yàlla gi, ja'alallahu ba'sahum baynahum, dañuy dem ba Yàlla dugal noonoo ak boddikoo seen diggante. Sëriñ si duñu gisante bu dul dëj. Néew na sëriñ buy jóg seeti moromam sëriñam lillaahi, ci dëj la ñuy dajale rek. Kenn ku ne nga firi sa garam boobu, doo ko nangoo xool sax, da ngay xool ci suuf nii rek. Aywa, même buñ ko tuddee tuuti sa xol naqadi. Seetal tariqa yi ni mu tasee léegi. Tijaan yi mot nañu 400 millions.
Te ci àddina bi am na tijaaniya hafiziya, tijaaniya tamasiniya, tijaaniya harazimiya. Boo demee ci xaadir yi noonu lañ def ba fanweeru xaadir moo am tey ci àddina bi. Ñii badawiya, xaadiriya badawiya, ñii xaadiriya rafaiya, ñii waslaatiya, ñii laxdariya. Lii lan la? Te ñii ñëpp ki ñu topp mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, te ko sët la ci Cheikh Abdul Qadir Jilani. Xaadir bi du fulaal tijaan bi, tijaan bi du fulaal xaadir bi, laayen bi fële, murid, kenn ku nekk téye nga ne li nga yore ku ko yorul yorul dara. Ñàkk a ànd ci téereg Yàlla ga ak sunnay Seydina Muhammad la. Bu ñu àndoon ci sunnay Yàlla, téereg Yàlla ga ak sunnay Seydina Muhammad, du ñu mos a am fitna. Fitna bi dem na te ba dugg ci taalibe yi, amul fenn fuy tàkk ci àddina bi bu dul réewi jullit yi. Mali mi ngay tàkk, ay jullit lañ. Somalie mi ngay tàkk, Soudan mi ngi tàkk, Libye mi ngi tàkk, ay réewi jullit lañ. Yemen, Irak, Afghanistan, Myanmar. Keroog ay jullit lañ fekk ñuy julli fële ci Christchurch, ci New Zealand, ci saa si ñuy julli juma, ñu fetal leen rey ci 50 nit. Lu ñu def? Allah ko salaamaaleykum, fetal xaj na foofu. Ñoom ñu fayee ko barkaati démb ci pak bi, fekk ñuy julli fële ci Colombo, capitalu kii ex Ceylon, ñu ko naan léegi Sri Lanka, daal di fere 300 nit ñu nekk ci biir église de jaamu Yàlla. Est-ce que lii Yàlla mi ngi fa? Yàlla bi Isaa doon wax, Yàlla bi Muhammad doon wax, est-ce que Yàlla boobu amati na ci xol yi? Déedéet.